Khalifa Sall la woon bërki démb. Démb Ousmane Sonko ak Malick Gakou. Malick gaañ nañu ko ca loxo bi, waaye génn na ca l'hôpital ba. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Meeting yi tàmbali na, caravane yi tàmbali na, campagne yi tàmbali na, violation yi, violence bi, agression yi wala sax attaques yi gën naa yokk, gën naa bëri chaque jour ak kañuy attaqué nañ koy defee. Mu doon loo xamante ni dañu laaj ndax le 17 novembre élection dana am, waaw wala déet. Loolee la ñuy laaj si tey boroom xam-xam bi, kilifa gi, nitu Yàlla bi, Serigne Cheikh Ahmed Khalifa Niass. Bu ñu ma ko waxee rek, xel yi dañ naan ci faj aajo, xel yi dañ naan def gis, xel yi dañu naan boroom solution. Solution la ñuy buut nag ci le 17 novembre, ndax élection dina amam du am. Gis nañ geste bu rafet bi nga xamante ni Cheikh Bara def na ko Njaay digganteem ak Anta Babacar, seen convoi ba mu dajee. Waaye am na ñoo xamante ni seen convoi dajewuñ, militant yee daje, agression am ci ba Ousmane Sonko ñu attaqué convoi wam. Muy mbir yu ñaaw, mbir yu doy waar, gannaaw ba ñu ko defee ki nga xam moom mooy Khalifa Sall. Tey nag révélation yu am solo, ndax convoi yi am na ñu jàpp ni ñoom la ñuy yónni, ñoom la ñuy yónni, moo tax ñu attaqué Ousmane Sonko. Ndax Malick Gakou nekkoon cible bi wala Ousmane Sonko, wala sax du stratégie ngir ñu mën a pousse élection yi? Dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ bi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, mbokk yi safoo site bu mag bii di Allô Sénégal, fu ngeen man di nekk ak nu ngeen fa man di nekkee rek, maa ngi leen fay fekk ci baat bi nga xam ne fa tabaarakallaahu yàgg jamono du ko tax a xeewi, bëri luñ koy joxante du ko tax a sàppi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Képp kuy bàyyi xel site bii, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm, mais di koy sàkku ci yow. Bismillah.
Information ak révélation moo ñu fi indi, waaye du ñàkk ñu waxtaanee lenn ci say baax-baax, ci vaar yi ñu la mës a yóbbu wala sax ci vaar yi ñu lay yóbbu saa su ne. Vaar mooy nga def, nga wax dara, ay bés jot ñu ñëw gisaat, tegaat ci bët. Seet la, listixaar la, te damay gis à chaque fois leket gi ndox du ci manqué, leket këll gi du manqué lekk, du manqué ndox, waaye layu bi itam du manqué suuf. Mu mel ni boo toogee rek seet daf lay jege, seet daf lay yomb.
Waa alhamdulillahi rabbil alamin. Lamine, Olof Njaay daf ne oggu suuf bu daanoo ci kàmbu ñibiwul, mais dafa dellu ci ay mbokkam. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñun ku ñu xam xam ne suñ métier dëgg mooy faj soxla. Luñ mën di am ci àdduna, buñ bàyyee métier bii nga xam ne nit daf ñi yaakaar, jox ñi dërëmam, yaakaar ñu ngir aajoom mu faju, ñi mu faju, buñ teggee loolu rek teggi nañ li nga xam ne mooy suñu ndono maam. Moo tax Lamine, ñaan Yàlla man duma ko foye, parce que mooy métier bi nga xam ne moom laa fekkoon maam Alaaji Abdoulaye Niass, fekk ci maam Khalifa Niass, fekk ci Mawlaaya Cheikh al Islam. Dañ fi dama fiy jugee bàyyi fi samay doom ak samay sët. Dangaa laaj lu am solo, mooy VAR. Lamine, koo dégg ñu yóbbu ko VAR wala koo gis ñi VAR ko, jàppal ne lam doon wax ci nafsu bakkanam la ko teg. Lamine, Yàlla moo ne ñu heure bu ngeen ma ragalee, wala yow jaam bi heure boo ma ragalee rek, man dinaa la xamal loo xam ne xamoo ko woon, te dinaa la xamal luy ñëw. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Loolu waxu Yàlla la, du samay wax. Léegi yow nan la lay lan nan ngay dëxalanteeg sa borom, Yàlla di lay xamal lu ñëwagul, ngay toog di wax ñi lay yóbbu vaar? Konaa kon yow li nga doon wax ba tax ñi vaar la, kanaa sa nafsu bakkan nga ko teg. Wa indahu mafaatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa. Am na si jaam ñi ñoo xam ne Yàlla daf leen xamal lu ñëwagul. Lamine, fi ma toll nii seetatuma, nee naa la damay gis. Li tax mooy dama yor ñetti seet yoo xam ne Yàlla daf ma ci wan loo xam ne dara du dëñ. Barkeb Seex na Ahmadi Tijaani mi ma yaakaar. Lamine, lii ndox la, wax naa la ko fi bi nga fi mujjee ñëw. Ma ne la doomu aadama day soxla ndox, jinne yi dañuy soxla ndox, rawxaan yi dañuy soxla ndox, xuddam yi dañuy soxla ndox, mala yi ci àll bi dañuy soxla ndox. Wa ja'alna minal maa'i kullu shay'in hayyin. Lamine, fii laay jaar ak doomu aadama bi, xam lan moo ko gàllankoor.
Ci ndox mi.
Fii laay jaar ak doomu aadama bi, taf li turam, taf li turu yaayam, bu dee sobee ko tëj ma xam ko Lamine.
Am na ñoo xam ne nag liggéey tëjul leen, rab tëjul leen, cat tëjul leen, lenn moo leen tëj mooy sobe. Lamine, seet gii dafay génne bu la sobe te sëjee. Bu dee da ngaa mooy Yàlla ba tëju, mënatoo am dara ba sobe tëj la, bu ma la xoolalee fii dinaa xam la. Bu dee sobe la tëj, dinaa ko xam. Te Yàlla dafa bëgg jaam bu koy tooñ, mais dafa bëgg jaam bu koy jéggalu. Moo tax mu ne ñu heure bu ngeen ma toobi tooñee, toog leen di may jéggalu ci astaghfirullah, astaghfirullah. Moo tax mu ne istaghfiru rabbakum innahum kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaali wa banina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran. Lépp loo bëgg ci àdduna, boo ko jaaree ci astaghfirullah, astaghfirullah, Yàlla jox la ko. Parce que ñun ñëpp ay jaamab Yàlla lañ, dañoo manqué, dañuy tuub, waaye kon nañuy jéggalu. Fii daal ci tënk, Lamine, seet la boo xam ne lu tëj doomu aadama bi, soxluma sa loxo ndeyjoor nag. Damay dégg ñu koy laajte, ñu koy laajte itam, xeebalu ma leen seen xam-xam, waaye man soxlawuma ko ci seet. Li ma soxla mooy sa tur, sa turu yaay, say at, ma wax la loo xam ne dara du ko dini, indi la solution. Lamine, seet gi li tax mu yéeme mooy kilifa yi ko xam dëgg, kilifa yi ko xam dëgg, chaque 15 jours ñi ne ma: "Sëriñ bi, seetal ma." Li tax mooy seet bi yéeme gi mu yéeme mooy ay sarax yi muy génne. Sarax yi moo gën a gaaw balu fetal. Wallahi azim, sarax yi moo gën a gaaw balu fetal. Lii du caaxaan. Nee naa la nag, seeteehuma TikTok, seeteehuma live, seeteehuma lu kenn xamul, wanteeruma sama seet, mayewuma sama seet. Inna Allah astara minal muminina anfusahum wa amwaalum bi an lahumul janna. Li ma bëgg, ku ko soxla da ngay joxe. Ku bëgg dara Jeex na.
def dara. La ilaha illallah. Mais sëñ bi, dañ la daan woowee borom solution, ñu dem ba ci biir tur bi bëgg a soppeeku, ndax ñu bëri dañ laa xamee nopp, ñii naan borom noobu joonu joonu bi. Nopp gi dem na ba bëgg a suul solution, sëñ bi, te nopp gi yaa ngi ciy def lu doy war ci pom.
Waaw, borom résultat, Lamine, fa tabaarakallaahu, nopp gii lii.
Borom nopp gi mi ngi bëgg a suul borom résultat.
Jeex na ko. Nopp gi, xam nga léegi gars yi niñ ma ci songee, jàpp nañ ne moom kese la. Gis nga, am na waxtu woo fii ñëw fii, gis nga noob yii nga gis, juróomi juróomi pom laa téye. Lii yëpp tey ci kattanu Yàlla, balaa may tëdd ci lal, seeni borom dana ci jot.
Juróomi diggante yoo war a defar fii
Juróomi diggante yoo xam ne jaxasoo na, toog naa fii xool ko, Yàlla wan ma ko. Waaye bi xawlillaahi wa quwwati yi, balaa 3 fan yi di mat, incha Allah, ku ci tàqali koona morom dana neexowaat, te fii laa koy jaare. Lamine, problème bi du bul gis pom bi rek so, bul gis pom bi rek foog ne lii affaire caaxaan la wala affaire tappale. Bul gis pom bi rek xeeb ko. Problème bi du pom bi, du téere, du pom bi, du suul bi ñuy suul pom bi. Problème bi xam nga fan la? Mooy li may wérdo 3 fan. Nee naa la ñaari mbir a ngi nii wala ñetti mbir a ngi nii, sëriñ bu la ko gën a ñeme moo la ci ëpp résultat. Benn mooy seet. Sëriñ bu la gën a dàq seet, man la gis doomu aadama bi, man la xam saraxu rawxaanam, man la xam taxawaayu biddiwam, moo la ëpp résultat ci ñaan Yàlla. Docteur bu la dàq consultation, xaw ma noonu lañ koy waxee, xaw ma, moo la gën a mën a faj. Sëriñ bu la gën a ñeme jotaayu kurus wirdo moo la ëpp résultat ci nopp. Sëriñ bu la gën a ñeme jotaayu kurus ci wirdo moo la ëpp résultat ci kayit.
Loolu de kenn du ko weddi, ndax gis nañ ci résultat.
Lamine, nekkal ak sa jëkkër bëggu la, nekkal ak sa jëkkër joxu la bopp, nekkal ak sa jëkkër mu topp xale bu ndaw di koy financé, yow faalewul la, lijjantewul la. Nekkal ci entreprise, kenn bëggul la. Jàppaleel sa jëkkër mu xëy am lu dul jeex, bàyyi lo bàyyi joxu la dara, génn di doxaani wala lu kenn xamul mu ciy dugg. Billaahi lesi ñëwoon ma jaar ak yow fii, dama ciy dimbale doomu aadama yi.
Mais pom yi damay fekk à chaque fois du sore kii li nga xamante ni moom mooy guro yi, te guro, waaw, njëriñal guro réew mi xam nañ ko de.
Jeex na. Yenn saa yi nee naa la, yenn saa yi nit danay turloo nit deret. Billaahi azim, gën koo gàllankoor. Njëkk nga fi ñëw, am na maire bu fi ñëw ak ñetti doomam. Maire bi ma ko xoolee, dama ne ko: "Maire, yow de sa sarax bi nga mujj a def deret la." Mu ne ma: "Billaay, dama tuur deret ba sonn, te man li ma jaaxal mooy heure bu ma tuuree deret gën a tëju."
Te du bàyyi.
Mu ne ma: "Heure bu ma tuuree deret gën a tëju." Ma ne ko: "Maire, deret bis ni ki tey bu ko tuurati." Guro yenn saa yi danay remplacer place deret, te loolu ñenn sëriñ si xamuñ ko. Moo tax may laaye biir ñëpp, nañ bàyyi di dugal nit ñi ci ay jafe-jafe. Amaana kuy jël xaalisam di joxe, di saraxlu, di génn ay sarax, billahi day gën a tëju, Lamine, te du gis dara. Li ko waral mooy dañ ko dul wax réalité saraxam, dañ ko dul wax li nga xam ne moo nekk ci moom.
Lamine, guro gii nga gis, dinaa ci liggéey sarax boo xam ne moo gën a gaaw balu fetal.
Guro gu weex gee gu xonq.
Dinaa ci liggéey sarax boo xam ne moo gën a gaaw ba balu fetal, wallahi azim, barkeb Cheikh na Tidiane. Lamine, gis nga sama maam ji ci sama ginnaaw, maam Khalifa Niass. Yenn saa yi soxla day të ay bu ma ges bu ma ko gestoo. Kii moo taxawoon tontu Ibnu Mayaaba bañ bëggee dag tariqa Tijaan. Moo tax képp kuy wirdo tariqa Tijaan, képp kuy wirdo salaatul fatiha, war nga delloo njukkal jëmm ji. Ba Ibnu Mayaaba taxawee bëgg a gàccal tariqa bi, bëgg a dog tariqa Tijaan, kii moo taxaw ne ko aratu nafsi ila tijaani wa darbi duna cheikhna Tijaani. Moo taxawoon pour tay la ay doomam, taxaw pour ñàkk ay taalibeem, pour ñàkk ay njabootam. Ngir lan? Ngir ku nara dagg tariqa Tijaan, moom mu faagaagal ko ba Yàlla may ko ci ndam. Kii moo doon wax ne man Xalifa yàq Yàlla yàkkamti na ma ñaan ko ba may ma la ma ko ñaan. Kii mooy sama maam. Yenn saa yi soxla damay të, ma daf lu ne, wirdo lu ne mu të. Billaahi, bu ma ko gëstoo soxla bi faju. Moo tax dama ne jamono jii dama am garanti ci ñaan Yàlla, dama am garanti ci tur Yàlla, barkeb Cheikhu Tidiane.
Mais sa digganteeg cuuraay, gis nañ cuuraay ni nga ko fonkee, gis nañ ni nga fonkee suuru sunguf, nga xam ko lool, ndax bu ñu nee Saalum Saalum dañ naan àll bi. Sa digganteeg cuuraay ak xet gu neex.
Lamine, kër gi yenn saa ñi indi fi koo xam ne bañ koy indi dafay daanu wala dafay xalafale, du xam fu mu nekk. Bu ñëwee dafa am benn cuuraay boo xam ne maam Alaaji Abdoulaye Niass daf koo defar bàyyi fi. Boo demee Ñeseen wala képp kuy sëtu maam Alaaji, da ngay dégg ñu naan cuuraayu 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 cuuraay maam Alaaji bi. Gis nga cuuraay boobu, na nga tàqali koog sa sago ñi yenu la indi. Boo ñëwee bañ suujul, bañ suuru la ko, booy génn yaay doxal sa bopp. Gàncax garab, maam Alaaji Abdoulaye dafay bàyyi carnage boo xam ne lépp luy faj ak aaya ba muy ànd ak Yàlla xamaloon na ko njëkk muy génn àdduna. Loolu xam-xam la boo xam ne, Lamine, dafay nekk.
Ndono la.
Ndono la boo xam ne njaboot gi ñoo ko yor. Képp ku ci góorgóorlu, Yàlla jox la ci sa wàll. Te ñun Yàlla dimbale ñu, tarbiyu nañ ko, xam nañ ko, waaw.
Mais cuuraay dina xëcc alal wala parfum wala yooyu mën nañoo xëcc alal.
Lamine, tey jii boo jëmoon ci président wala keneen ku dul président, koo xam ne kilifa la, boo fay dem, parfum bu neex boo yaakaar da nga ko tuuroo. Ngir lan? Ngir bëgg boo toogee ak moom xet ga neex. Rawatina nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam yi, moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Man cuuraay li ma ciy def ak parfum yu neex, bu ma ko du ma ko wax ci écran. Am na ci yoo xam ne duñ ko defee lu ndaw. Waaye boo toogee di wax ñu xamul dañuy jàpp te xaj ba muy boy doo def ne ku xamul xamul. Lamine, man ñaan faj soxla moo ma gën a lu ne ci àdduna. Moo tax ñaan duma ci neexal nit. Amul kenn ku may jaral ma toog di lay neexal ci ñaan. Moo tax nag doo mos a dégg ñu ne Ahmed Khalifa kat yónnee naa ko sama dërëm. Benn uyootuma wala la waroon sama diggante ak moom dafa ko. Loolu moom buy am rek ma lem samay bagage, parce que gisuma lu ma ko jaral ci àdduna.
Mais cheikh bi, da nga wax léegi jotaay kurus, ku la ko gën a ñeme gën laa ëpp résultat. Ñu xam la ci jotaay kurus, xam ni nga mel ci résultat yi. Moo tax këyit lu tax mu yomb la, te këyit bokk na ci gën a jafe.
Lamine, kayit duma ci yónnee ni dara. Kanaa nga nekk koo xam ne da ngaa bëggee. Am na ci client yoo xam ne dañuy ñaanlu Yàlla waaye gëmuñu Yàlla. Mooy lan? Mooy buñ la joxee seen tuuti, dootuñ la may jàmm. Waaye ne bu dee yow da ngaa mel noonu, man dinaa bind yónnee la. Mais kayit man li ma koy liggéeyee, ni ma koy liggéeyee de, ginnaaw ba ma la seetalee ba pare, man ci kurus laa koy liggéey.
Toog ci jotaay bi.
Toog ci jotaay, du ma la yónnee dara muy jaar jam ñaajo rawxaan ba da koy yàq ak lu ne di koy yàq. Non, non, man du ma liggéey noonu. Man lu may liggéey ci kurus laay toog liggéeyal la ko.
Garanti résultat bi.
Lamine, lii lan la?
Layu la de.
Lii yenn saa nit day ne bitim réew ne ma: "Sëñ bi, man damaa dugg fu ne ci wàllu ñaan, dugg fu ne ci wàllu sarax." Ma jaar ak moom ci seetu ramli bi. Gis nga ramli bi tamit, sarax yi muy génne moo gën a gaaw ba balu fetal.
Dama gis ni suuf si daa xonq curu moom it.
Ah, dañ ko day liggéey, day liggéey de. Waaw, day liggéey.
Sarax yi muy génn.
Lamine, fii li fi nekk ci njëriñ, fii li fi nekk ci xam-xam xajut ci jotaay.
Mais jigéen bu mënta am doom, ma tëjee ko doog a dem bi actuel.
Lamine, xam nga Yàlla dafa dogal ñun ay sëriñu ndonu lañ. Tey am na ñoo xam ne dañ maa yaakaar ma jox leen tariixa tijaan ñu koy wirdo. Am na ñoo xam ne tey lépp lu ma leen wax, ginnaaw bañ gëmee Yàlla, gëm yonent bi, topp seeni ñaari wayjur, man lañ ci teg. Moo tax man du ma wanteer sama bopp. Tey dañuy toog ci programme conférence wala gàmmo, nit ñëw ne ma: "Sëñ bi, doom laa bëgg." Ma warlul ko ko ci Seexu Tijaan ne ko danga ko am. Loolu moom àll bi nga xam ne yàgg naa faa dem di def ay résultats, doy nañ ma ci seede. Lamine, tëju naa xalwa Tambacounda. Jamono jooyu élection mairie mooy waaj a ñëw. Bi ma tëjoo xalwa koñ buñ naan Saare Gileel, bi ma fa tëjoo xalwa génn ci ñii xëccoo mairie bi, am tur bu ma ci Yàlla xamal ci biir xalwa gi ak beneen tur boo xam ne kooku mi ngi Saalum. Ñoom ñaar dañuy xëccoo, waaye kii Tamba la ne, kii nekk Saalum. Yàlla xamal ma ne ma kenn ki ne Tamba de, heure boo demee ba jàkkaarloo ak moom comme ni ma jàkkaarloo yow nii, boo ko bu tàllalee nga ñaanal ko rek, Yàlla dina ko jox mairie bi. Ba ma génnee xalwa gi, ma oo waa ji ma nekk ne ko: "Turu nangam fan la dëkk?" Mu ne ma: "Koo de ci dëkk bi la dëkk, mais dafa soxla mairie bi." Ma ne ko: "Damaa bëgg nga taal ñi taal oto bi nga dem ma yóbbu ma fa." Xam naa ne du ma rus waa Tamba toog di may déglu may fen ak keneen ku dul kooku. Ma bi ma ñëwee ci këram, garde corps bëgg maa boole ko. Ma ne ko: "Sëñ bi, dërëm indiwu ma fi, ñaar dërëm indiwu ma fi, bëgg tur indiwu ma fi, bëgg bës indiwu ma fi. Li ma fi indi mooy kii laa bëgg a gis. Bu dee ma mënuma koo gis, ma dëppaat. Li tax ma soxla ko mooy njëriñam kese la. Mooy Yàlla ci boppam moo ma xamal ne bu ma ko ñaanalee, bu tàllalee ma ñaanal ko rek, Yàlla jox ko mairie bi." Mu ne: "Waaye sëñ bi, loolu kay duñ ko kii." Ñi ñëw, sëñ bi, bi ma toogee waaye ma ne ko: "Dara indiwu ma fi." Xormaal mooy te du ma tudd turam. Ma ne ko: "Dara indiwu ma fi, tàllalal ma ñaanal la, Yàlla jox la sa sàkkuteef." Booba laa gëj Tamba, parce que man politicien, topp politicien amulu ma njëriñ. Yàllaa ma wanoon moom ci moom loolu, ma ñaanal ko, Yàlla jox ko ko. Waaye nag nekkul lépp la ñuy wax.
Mais ci politique googu laay wax ba léegi, ndax Ousmane Sonko attaqué nañ démb convoi am, Malick Gakou jëlee ci gaañu gaañu.
Waaw, politique bi nag, politique gu Sénégal léegi dafa am changement, parce que man ni ma Yàlla bindee, Lamine, mooy man sama xol dafa set. Parce que Yàlla jëmmi doomu aadama ñoru ko, li ko ñor ci doomu aadama mooy xol. Te ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam, xol bu set rek moo mën a jàllale jaam bi. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbi salim. Njaboot gi Yàlla xoolu ko, alal gi Yàlla xoolu ko. Ëllëg yowmal xiyaam daal, ku taxaw Yàlla gis ne sa xol set na, rafet na, aljana mooy sa kër. Ak xeetu mon bon goona man mënoon di def, Yàlla moom xol rek lay fay. Ci noonu nag man politique moom li ma ci daan wax rek laay wax. Mooy man waxu politicien gëw ma ko, kanaa lu mu def ba pare ba ma teg ci sama bët. Waaye nag may gi Yàlla def ci Ousmane Sonko, wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. May gi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom, muy may goo xam ne maa teg Yàlla la, man dinaa ko nangu, dinaa ko dëggal. Mooy politique gu Sénégal daf koo changé. Li tax mooy bu njëkk dañ daan gis politicien mooy ñëw luye ay oto, fay oto yi, fay nit ñi pour ñëw teewal ko. Waaye dañoo gis at yi yëpp politique gu Sénégal ni muy doxee mooy yow mi nga xam ne yaay politique, yaay militant bi, noonu lañ koy waxee. Yow yaay fayal sa bopp oto, yaay ñëw, yaay jënd ticket sa bopp, pare yaay jéem a xool lu la yóbbu. Kon loolu bu amee Sénégal, système boobu Ousmane Sonko moo ko fi génne, ñi nangul ko ko. Waaye jamono bii nag sàgganee na wàllu ñaan Yàlla. Jafe-jafe boobu amoon barki démb Koungheul, xaw ma démb. Démb. Ah, na xam ne gars yi Malick Gakou mi dafa oyof bopp rek, mais gars yi Ousmane Sonko lañ tegoon bët. Moom lañ tegoon bët de. Nag gën a defar waat wàllu ñaan yàllam. Ña ko doon ñaanal démb ak barki démb xam na leen. Na dellu gars yi téyewaat kurus yi. Parce que nag nit ñi am na ñoo xam ne boo nekkee ci jafe-jafe moom mën nañ la ñaanal, mais heure boo nekkee ci bànneex ñi teggi seen loxo. Loola man sama bopp doy na ma ci seede. Dama daan toog fii, am na benn talaata boo xam ne dëkk bi rëb na, ba may toog sama kur, sama sijaadu di wérdu di jooy ci image yi ma daan gis. Billaahi teyu ma ko. Jour boobu dama xëy yëkkati sama moyen bopp, génne ay sarax def ko, jël sama kurus di wérdu di ñaanal Ousmane Sonko. Ngir lan? Du politique di dara. Ngir lan? Ngir mbokk doomu aadama, mbokk julli la, ma gis mu nekk ci ay jafe-jafe.
Noonu laa ko doon defee, noonu laa ko defee ci bërki démb ci Bougane Gueye mii muñ tëjoon. Man noonu laa mel, man noonu laa mel. Bëgguma gis ñi néewal ni doole. Mais nag taxul ma ànd ceeg kenn. Ànduma ceeg kenn, mais système politique bi ne fii, bi ne ci réew mi jamono ji, Ousmane Sonko da koo changé, muy may gu Yàlla def ci moom.
Ñoo gis Bougane ak libération bi démb, ñu téye ko Tamba ay bés, gisul njaboot ay bés, mën naa ni sax ba campagne yi raw ko, ñu doo ko libéré démb.
Waaw, àdduna nag moom jaar-jaar am na, te ñaareel Yàlla moom balaa muy neex faaw dina am jafe-jafe tuuti. Loolu moom mënta ñàkk, waaye ginnaaw jafe-jafe bànneex mën na cee topp. Waaye nag li ma doon wax rek mooy na gën a ñaanlul Yàlla. Moom ñaan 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 Yàlla la amul moom. Bougane moom li ñu Yàlla wan ci moom mooy dafa amul ñaan Yàlla. Waaye bu amee ñaan Yàlla dëgg, dina xam bis yu muy jóg, dina xam bis yu muy wax, dina xam bis yu muy def ay mbiram, te du am benn jafe-jafe. Waaye amul gaal, amul ñaan Yàlla.
Kon sëñ bi, looy tàggatoo?
Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku may seetaan wala nga may déglu wala nga safoo ma wala nga bëgg ma, maa ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Lamine, képp ku amul dërëm mënoo ñëw ci man. Amoo loo ñëwee ci man, tijjil Allô Sénégal nga yéene sa aajo. Loolu du ñëpp koy wax de. Képp koo xam ne yow bëgg ngaa ñaanlu, am nga soxla boo xam ne wër nga fu ne mu të, parce que man li may ñaanee yombul. Mënoo ñëw ci man, amoo loo ñëwee ci man. Ubbil sa Allô Sénégal nga yéene sa aajo, seetaan ma, yéene sa aajo, incha Allah bi xawlilaay waxoti ci barke ismulaay laxsam yi may wir do guddi yi, Yàlla dana ko faj. Barkeb Seexu Tijaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ko waxee ba doggu ci, dañ koy gëm, ndax yàgg naa wax lu ñu teg suñu bët, lu ñu mën a gis, ñu gis ko teg ci suñu bët, te dañ koo gëm. Ba mu koy wax nag, di ko sañ di wax, réew mi ñu bëri ñu ngi doon wax fu mu ko teg, waaye ba mu waxee ba noppi rek lañ xam ni la ca maam ya daal sa da koy jël. Jaajëfal ko, jaajëfal mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.